Vidéo buñ ko
Waaw, dina ñëw Babacar, dinañu ko may.
Mu ne ma musuma gis Adji Sarr, musuma toog ak moom. Nee na Adji Sarr a ko woo te ñetti yoon la. Léegi may laaj ki ko woo Adji Sarr la wala waa Pastef fa ko monteel benn xale bu jigéen mu woo ko comme ni ñuy def. Yooyu ay laaj lu may laaj Baye Mbaye. Baye Mbaye ci biir waxtaan bi nee na ma moom gëm na ni Sonko xale bi am na luñ sekk, mais gëmul viol. Léegi Baye Mbaye, procureur daf ko war a woo, parce que séq googu mu wax, fekkee bañ tëjee salle bi ñoom ñaar, moom Baye Mbaye nga fa woon, na ñëw mu leeral ñoom nan lañ doon séqe ba mu xam ne ñii séq nañ waaye viol amut. Baye Mbaye loolu tamit war na ko leerale ci procureur.
Te foofu sax laa lay nañuy dañuy defee benn break rek, ñu dugal ko ci vidéo yow bi nga xamante ni yaa ko defar yónnee ma ko, ñu déglu sa conversation la diggante Baye Mbaye ak yow.
Waaw, non, man maa ko woo, ma enregistré ko.
Yaa ko woo nga enregistré ko. Babacar, ñu déglu enregistrement bi ñëwaat.
Lu wax mooy wax ji dafa war a arrêté, te man mii tamit ëllëg am naa ci responsabilité, ndax sàmm bu nekk dinañ la laaj noo sàmmee woon sa njaboot ak nu mu mënti métti ak nu mu mënti mel. Adji Sarr sama doom la, ndax ba muy neex mu ngi doon ñëw ci man. Man nag ci benn place.
Wallahi lazim.
Parce que man dama dégganteeg benn liveur bu nekk France. Benn xale bu jigéen, damay bañ a tudd turam sax, mu ne ma.
Non, bul tudd turam.
Waaw, mu ne ma carrément Baye Mbaye dafa bëggoon a takk Aji.
Te yow koo xam ne mosoo koo gis ngeex, man mosuma gis Aji.
Mosoo gis Adji Sarr?
Billahi wallahi tallahi, laajal Adji Sarr ndax mos na maa gis, wala nga laaj magam Famara, nekk na ci man 15 ans, 16 ans. Famara nekk na ci man 15 ans, 16 ans. Démb rek déggante ne Adji Sarr mosu ñoo gisante ci bët mus. Xam nga kañ lañ soog a wax? Ci janvier bi. Te suñ jotee téléphone yi, téléphone am bi, numéro bi mu ngi nii. Nañ taal kii bi, xoolal, ñetti yoon lañ wax ci téléphone, ñetti yoon. Wallahi lazim ngeen, billahi li may wax du caaxaan. Xaw ma Adji Sarr, billahi mosuma koo gis, billahi sama àddina mosuma gis Adji Sarr, xaw ma ko.
Kon téléphone nga dégganteeg moom?
Téléphone laa dégganteeg moom, waaye ñëw na def.
Mu ngi noonu, merci Babacar. Abdou, lii yow yaa ma ko yónnee. Nga ne yow yaa woo ki nga xamante ni moom moo di Baye Mbaye ngir indi ay leeral ci le fait que moom xamul Adji Sarr, te Adji Sarr wax nga léegi nee nga du li nga xamante ni moom moo di taalibeem. Opposition la am ak par rapport ak vidéo bi li ci jiitu ci kàddu yi nga xamante ni indi na ko.
Waaw, bon, xam nga sénégalais, li ma leen bëgg a wax mooy Sénégal a ngi nii. Ñii mën nañ ceeb, mën nañ yaasa, couleur bu ne sénégalais mën nañ ko ñëwee. Kii moo taxaw mu ne Aji taalibeem la, da doon ñëw këram, sénégalais yëpp a ngi dégg. Kii moo waxaat ne Aji du taalibeem, mosu ko gis. Mais ay da kaw mosul gis, mosoo ko dégg, mu wax woo la téléphone rek, mën laa yónnee ay audio yoo xam ne réew mi tàkk na fi ba 14 nit dee ci. Xel mu baax, est-ce que mun na nangu loolu? Ñaata nit lañ arnaqué ci réseaux sociaux yi, def benn profil, woo kenn, woo la ne la man la diw. Am na ñuñ ci doxaan sax, am na ñuñ ci takk, takkante ci WhatsApp, takkante ci Facebook te gisante wuñ. Am na ñoo xam ne dañoo dem ba kañ doon bëgganteel, dañoo dem fekk ko muy ku ñaaw, ñu découragé, fekk photo bu rafet la leen affiché. Baye Mbaye lan moo ko mën a justifier ne ki mu doon waxal Adji Sarr la ko musu ko gis? Deuxième ba, Baye Mbaye ci biir enregistrement bi 21 minutes la, xamal na ne ma moom bis bu demee ba am lu leer ne Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr, dina dem jàppale Adji Sarr. Kon amul lu ko leer. Muy ñaari contradiction ci waxam. Kon amul lu ko leer. Ci biir waxam dem na ba xamal ma ne Sweet Beauté du masaasukaay. Ne ma waaw. Ne ma Man du ma sosal nit.
Moom Baye Mbaye moo wax loolu.
Mu ne ma Sweet Beauté du masaasukaay te Ousmane Sonko xaw ma ko, mais am na lu mu def. Mais Baye Mbaye, man dama bëggoon man ma procureur man la war a woo, ma jox ko audio Baye Mbaye bii. Mu
Yow da ngaa pare pour procureur.
Waaw, man dama pare mu woo ma, ma jox ko audio Baye Mbaye bii, mu diglu ko attentivement, mu woolu Baye Mbaye, laaj ko li mu wax fi fu mu ko teg. Parce que boo ñëwee ci télé bi di wax, man enquêteur bu raté laa.
Yow mi.
Amul benn mbindeef buy nekk fii di wax lu dul dëgg, man ma amante yow relation ñuy waxtaan te du ma la jàpp, mënul nekk. Li Baye Mbaye wax ci audio bi yépp ci ay bêtises, Ba dëggal ne Ousmane Sonko sekk naa xale bi. Man du ma ko sosal de. Wala lazim, buñ bu ko neexee na ma yónnee citation direct.
Ci naka la dëggalee ni Ousmane Sonko sekk na ak?
Parce que moo ma ko wax, moo ne ma moom gëmul ne viol am na, mais Ousmane Sonko sekk naa xale bi. Ci biir wax dem na ba ne ma bu demee ba gëm ne Ousmane daf ko violé, moom amul kersa wëlbati ko waat ñëw ne Ousmane yaa tooñ, dem jàppale aji. Kon sii daal moo tax ma ne la sénégalais yi léegi mën nañ ñànkatang daal lañ soos boo am mën nga ci def nga lekk quoi. Sénégalais yi léegi ñànkatang lañ, boo amee yaasa, boo am loo am rek def ci.
Mais qu'est-ce qui peut nous prouver ñun tamit que ni lii nga def comme enregistrement également du ay taf yëngal? Mun nga dem jël kenn, woo ko, def say mbir, ñëw teg ko pour quand même gëlëmal opinion bi.
Waaw, man dama amul jot boobu sax.
Lan moo ñu ko mën a prouver? Parce que tamit.
Man maa ngi samay preuve yëpp sax. Xam Baye Mbaye da daan wax, day wax naan ay dinaa génne audio, du ma génne. Xam nga ma nga naan am na yu muy génne.
Am na yum la waroon envoyé, am na ci audio bu ma ko Waaw.
Am na bu Mamour Diallo bi la ma envoyé. Li mu wax ne Mamour la.
Waaw.
Te man wóoruma, ndax def naa ci samay investigation xool Mamour actuellement mu ngi Màkka, bàyyil naa ko message, dafa dem Umra. Def naa ci samay investigation, mais baatu xale bu jigéen bi ma dégg.
Yow foo jëlee contact Mamour Diallo?
Mais Mamour Diallo nit la comme nit ñi.
Mais c'est pas comme yow wala comme man.
Non, man da nga ma xam nii rek, mais xamoo yan business laay def ak ñan laa amante relation. Loolu man ñu bari dañ may gis nii rek, mais xamuñ lu ma capable def.
Relation ban nga war a mën a amal Mamour Diallo?
Mamour aw ma ak moom benn relation lu dul contact am laa am, sañ kaa woo.
Parce que ñun xamuñu ne woon sax Mamour mi ngi Màkka.
Mais waaw, parce que xëy na du ngeen ko mën a xam, mais man li ma ci amal intérêt mooy dama bëggoon a jot Mamour Diallo, am audio ni ma amee audio Adji Sarr. Gis nga vidéo bi, audio bi ci nekk, barki Seexul Xadim du Adji Sarr. Vidéo bi Baye Mbaye génne, xale bu jigéen biy wax du Adji Raby. Mamour nag aw ma baatam, xaw ma.
Loolu fan ngeen ko teg? Gis nga tey information yi génn ginnaaw fan yi ñu génn sax, ñi nga xamee ni ñoom ñoo di avocat Ousmane Sonko. Déjà lu dem ci certifié authenticité bi, ñu xool ci audio bi. Déjà confirmé nañu ñoom que ni c'était Ousmane Sonko, astafurlah, c'était Mamour Diallo et Adji Sarr bu doon discuter. Te it lañ ca teg moom moo di rek am nañ leneen loo xamante ni mbind la muy confirmer ni Mamour Diallo ci boppam, ñu jaarale ko ci benn proche buñ ko jotee, maanaam ku ko jegeñ, mi ngi wax ni moom jox na ay conseil ki nga xamante ni mooy Adji Sarr, maanaam sekk na ak moom waxtaan.
Xam nga man.
Comment donc yow loolu ci naka nga koy mën a weddee su fee yi taxawee?
Man nee naa la baatu xale bu jigéen bi laa la wax. Xam nga nee naa la du baatu Adji Sarr.
Wax nga du baatu Adji Sarr.
Jeex na.
Yow Selon toi.
léegi Mamour.
Selon toi. Mais tey audio yooyu bañ jëlee ba utiliser ko, ñoom avocat yi Ousmane Sonko wax nañ que ni lu ñu certifié que la waxtaan wu dox diggante Mamour Diallo ak Adji Sarr. Ma leeralaan ni la nee nañu am nañ mbind loo xamante ni écrit la, luñ confirmer également que ni Mamour Diallo ci boppam mooy wax que ni jot na waxtaan ak Adji Sarr, doon ko jox ay conseils.
Xam nga avocat Ousmane Sonko ñoom li ñu fi wax lu dul dëgg bari na de. Ñoom ñoo wax, bokkoon na ci fii ñu ne Macky Sall complot Ousmane Sonko, Antoine Diome, ñoom ñëpp nañ ne complot la.
Juguñu ci de.
Xam nga déglu rek, te loolu du dëgg, loolu Sénégal xam nañ du dëgg. Avocat Ousmane Sonko yi toog nañ fii di naan fond dossier bi lañ soxla, te amoon na PV yu ñu fi yoroon, sagaru mbalit yooyu. Pourtant ñoo toogaat di laaj fond dossier bi, te ñoo ne woon leer na naa ñi PV yi setal na Ousmane. Ki set ba pare dem jël 14 avocat, kooku bu tilimoon xanaa avocat yi ci monde bi yëpp lay jël. Gis nga caaxaan yi lañ war a baax. Man audio bi ma dégg, même si bu dee Mamour Diallo la, soo authentiqué woon audio yi, dem ci huissier mu authentiqué la ko, nga jox ko procureur, su ko liiree ba pare da koy boxoñ sànni ci tiroir Parce que mënul influencer dara ci dossier bi.
Foo ko teg loolu? Loolu nga jàpp yow?
Moo am.
Te
Xam nga problème bi mooy déggu nañ dem, procureur bu ko liiree da koy boxoñ sànni ko tiroir, parce que dégguñu fa Mamour naan ko gën a la puus waa ji, dégguñu ko mu naan lañ waxante woon ci taqalal waa ji gën koo taqal, dégguñu Mamour naan ko boo demee audience waxal lii. Xam nga au contraire bu dee Mamour la, dañoo dégg mu naan ko liñ la def, liñ la def, ki la ko def nga ci mbedd mi taxawaalu.
Kon Abdou, yaa ngi confirmé que ni seq nañ waxtaan.
Dama ne dégguma na bu dee Mamour la.
Ah, bu dee.
Bu dee moom la. Mi ngi naan ki la ko def, kon kee lay taqal, ki la ko def ma nga ca mbedd mi taxawaalu, yow nag muñal. Te dama dégg ay fautes yu bari yuñ def ci français ci audio bi, boo ko digloo ay fautes yu baree baree bari yoo xam ne yaakaar naa ko génne ENA du def yooyu faute.
Faute yëpp.
Ci ay français yi ñuy làkk. Man dégguma français, mais dégg naa ci ay baatu njallaxaan yoo xam ne moom même man du ma làkk yooyu français. Te Mamour Diallo nag du n'importe qui.
Il faut nit ñi di diglu nit, di diglu dara, di ko digloog seen xel te bañ koo digloog comme ni waa Pastef. Dama leen wax ne dañuy lab. Gis nga kuy lab ci géej, tant que demul ba sonn, boo ko jegee da lay jafandu, da ngeen di ànd lab. Gis nga Bougane mi, lu ko teg lii, tuuma yi ñu koy teg, lan moo ko teg? Ñàkk a maandu. Bougane dafa waroon a maandu comme ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom Abdou Mbaye, ne yàllax Ousmane Sonko bakkook mbiram Pape Diop ñooñu. Mais moo jiitu këram di ànd ak moom, di jaay jomba ñaaw, di jaay saytaane, ba li ko dal dal ko. Mooy léegi nee nañ ko ci complot bi nga bokk.
Mais ñoom am nañu ci seetal nañu Bougane Gueye Dany ci wàll. On a entendu Babacar Touré moom di weddi kàddu yi ñu mel.
Ñoom takkaloon nañ sax Ndeye Khady Ndiaye, ah, nee woon nañ ci dil bi la. Xam nga waa Pastef, problème bi mooy bu man yéen leen war a bàyyi sax jox télé yi ñuy wax, parce que dañ leen yàpp. Bu tayee ñu taqal kii, bu subaa ñu setal ko. Man Mamour Diallo xanaa remplaçant la kon ci dossier bi, xanaa kon moo remplacé Ndeye Khady Ndiaye, parce que 11 départ yi Ousmane Sonko génne woon, mais turu Mamour newu ci woon.
Mais Ousmane Sonko ba mu defaatee sorti entre temps, ñoom ci investigation lañ nekk ngir mën a xool li mën a setal seen client. Bu ñu sukkandikoo ci seen avocat. Ci beneen sorteem bi la Ousmane Sonko wax ne Mamour Diallo moo nekk ci boppal complot bi nga xamante Moom lay wax.
Général Moussa Fall la wax. Général Moussa Fall la ne moo ko jiite.
Mais tudd na ci Mamour Diallo.
Xam nga léegi indi nañ ñaari remplaçant. Tey bu doon match la, nee naa la 11 départ yi génne nañ ñaar, dugal ñaar. Génne nañ Ndeye Khady, génne Bougane. Kon léegi Mamour lañ dugal ak général Moussa Fall. Gis nga ñii dañuy tappale. Gis nga Ousmane Sonko, xam nga lu koy setal? Dem ca tribunal ba. Xam nga juge bi lu mu koy laaj? Du ko laaj kan moo la complot de. Ousmane Sonko, mas nga dem Sweet Beauté? Waaw. Loo fa doon def? Faju. Bu ñu xoolee ne foofu du fajukaay, benn indice a ngoog, parce que loolu indice la. Da nga dem da ngay faju fii, fajuñu fi, indice la. Loo sekk xale bu jigéen bi, da nga ko violé wala violé woo ko? Déedéet. Nu mu demee? Ousmane ay nettali, mais kenn du ko nettali. Moom moo naan nii la demee wala nii. Bu fekkee nee na sikk naa xale bi mais siifuma ko, xale bi wax mu wax. Bu dee sikku ma ak moom, ñu dem def test ADN.
Loolu wees nañ loolu.
Munul nekk.
Yow Abdou, c'est que man Abdou damay bëgg li ngay wax tamit nga koy basé wu ci sur des faits, preuve yoo xamante ni ñun tam ak ñu ñuy seetaan dañuy mën a xam ni li ngay wax fii nga ko teg.
Fi laa ko teg, parce que xale bu jigéen bi moom dem na hôpital, ñu prélever ko.
Waaw.
Am na lu ñu fekk ci moom.
Waaw.
Mais am na ko ko fa bàyyi. Ki ko fa bàyyi nag, ki njëkk ne moom la, kooku la ñuy xool ba xam moom la am du moom. Moom kay moo mën a wax ne man la wala du man.
Mais li ñu wane, Abdou, wane na ni tey bu ñu sukkandikoo ci certificat bu ñu mel, que jaar nañ ci moom, mais yàgg na, correspondre moom ak li nga xamante ni moom moo di date yi mu joxe.
Liir nga certificat bi? Liir nga ko? Boo ko liiroon de dinañ ci mën a waxtaan. Bu waa Pastef nag, bu man du bu waxal boobu de.
Ñaara am kon da nga bëgg a
Ñee dañoo defarlu seen PV, defar seen certificat médical, defarlu seeni audio pour manipuler nit ñi. Mais gis nga rapport médical boo xam ne dane la xale bi 24 heures sëyul, mais mënul sëy 24 heures. Koo xam ne le 2 mars, le 2 nga mujjante joteeg waa ji, daw ci guddi gi, guddi le 2 ñi xam nga nee nañ dafa daw génn dem. Le 3 nga def sa plainte, mais le 2, le 3, 24 heures la. Le 4 ñu yóbbu la ci médecin bi mu xool la, loolu ñaata la? Du 72 heures, du 48 heures? Mais médecin bi kay dinaan ki 48, 24 heures ngi sëyul, mais ba tey médecin bi waxul sëyul de, dane 24 heures sëyul. Le 2 ba le 4 du 48 heures. Léegi nag phrase boobu rek lañ jël di ci nax nit ñi quoi. Loolu kese ngay dégg, loolu kese kese kese.
Yéen.
Dégg, may ma wax la, may ma eggale. Ma ne la loolu kese ngay dégg, ñu naan la nee nañ lii jour bi mu wax jour boobu, waxi caaxaan la, waxi lépp. Gis nga ñii daal, problème bi mooy buggu ñoo bëre, te ala kulli alin dinañ bëre, mu neex leen mu naqari leen, dinañ jàkkaarloo xale, parce que lii.
Mais fu ngeen jëlee yéen seen certificat médical?
Du ñun ñooy am suñu certificat médical de.
Da nga ne kat ñaar am, ñaar am.
Dama ne la ñoom biñ defarlu ñoom bu waa Pastef bi, man boobu duma ci compter. Pastef nee naa la am nañ seen certificat médical.
Benn am ñu jox ko également yoon.
Waaw.
Boole ko ci.
Bi yoon yor du ma ci dugg. Bi yoon yor nekk ca loxoy yoon du ma ci dugg. Bi waa Pastef yor yi di tappale laay wax sénégalais ne lii ay tappale la. Mais bi nga xam ne yoon moo ko yor, yoon dina ko saytu. Man du ma dugg ci ay dossier.
Mais bi ngay wax, fu ngeen ko jëlee nag, Abdou?
Bi ñuy wax.
Certificat bi wax ni lépp a leer, mi ngi wane ne Adji Sarr tel jour lañ ko violé, li mu wax correspondre na ak loolu. Waa Pastef bi ñu yor baaxul. Yéen nu ngeen def ko jot ci boobu?
Waa Pastef Phrase boobu ñu jël.
Ku leen ko jox, Adji Sarr? Ban phrase?
Mooy naan 24 heures sëyut. Laa bëgg wax sénégalais yi ne 24 heures effectivement xale bi mënu ci sëy. 24 heures, nit ki fi ñu ko tooñee, fi muy demee bay kalaame ji, bay xëy def plainte, bañ koy auditionné di ko yóbbu ci médecin bi, mais loolu 48 heures la. 48 heures nag, médecin bi du ne la wax bu weesoo 48 heures mun la wax kañ la sëy.
Médecin yi ñu ngi may dégg, 48 heures bu ko nit weesoo, médecin mënu la wax ne kii sëy na kii.
Abdou, lu la ci leer?
Ah mais nañ bàyyi caaxaan yi. Sénégal caaxaan yi moo fi bari. Gis nga ñoom ni ñuy demee di ni journalistes yi demee di investiguer wu, man mii noonu laay wàcce sur le terrain, yor sama téléphone.
Mais c'est pas pareil. Ah, tu peux yow nga taseeg un citoyen lambda nga wax say wax, parce que indi nga ñu audio bi ba tey te ñun dara leeruñu ne MC Niass mooy wax.
Man leer, man bu la dara, man leer na ma man ne MC mooy wax, te MC du ko weddi. Contactel MC.
Mais et puis ñu ngi dégg ci audio bi nga xamante ni Mamour Diallo def na ko. Adji Sarr enregistré na ko, yónnee ko sëriñam.
Waaw.
Génne woon nañu fi benn information buy wax ne Adji Sarr dafa rëccoon.
Waaw, rëcc dem fa.
Tëb daw.
Waaw, boobu ñu ngi togg seen audio bi. Pastef.
Ci biir waxtaan bi.
Pastef dama leen xam de.
Loolu di confirmer.
Pastef dama leen xam. Boo déggee ci audio bi maam, bi ma déggee ci audio bi naan Mamour la. Mi ngi naan xale bi foo nekkoon. Gis nga diggante foo nekkoon ak loo fa doon def, am na lu xale bi wax loo xam ne dafa fulu. Digluwaat leen audio bi bu baax. Bi mu naan ko aji foo nekkoon, aji bi mu koy tontu fi mu nekkoon, loolu dafa fulu. Dafa xale bi dafa ñiing rek, dafa ñiing. Mu ne ko yàgg kana fa nekkoon, parce que foofu dafa war a leer. Gis nga audio bi boo ko authentiqué woon loolu noonu, procureur.
Aji nee na ko foo nekkoon, mu ne ci ki ma doon garder ci laa fa laa nekkoon.
Ma ne dane ko
ba mu naan xamuma ko, kooku musuma koo gis benn yoon. Affaire yooyu noonu.
Waxul loolu, may ma. Audio bi déglu naa ko, boo ko yore sa portable tegal. Dane ko Dane ko aji foo nekkoon.
man mii de.
Aji xam nga lan ko waroon wax? Maa ngi bërëb sàngam. Foo nekkoon? Maa ngi Seneweb. Wala foo nekkoon? Maa ngi ci kaw balcon bi. Mais diggante boobu laa la wax, ñi déglu audio bi, ñi may seetaan nii nañ dégluwaat.
Dégg naa mu ne moom dafa nekkoon ci kër ki ko doon garder.
Déglu ma, dane ko foo nekkoon. Léegi diggante boobu laa bëgg ñu indil ma ko, foo nekkoon.